IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, ya Khayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balag Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la lu waay waxadi waxadi, boo gisee nen sax danga naan nen ak yi. Nee naa la Tata Omzozo moom nga xamante ne ku nekk kaana la fi, wax na la fi wax joo ñaaw ju nekk, waaye nee naa la Massiré Issa Dieye da koo jël daa di koy tagg, raxas ko, sang ko ba mu set. Ndax nee naa la nag nit bu loxoom setee, wax dëgg fa Yàlla, di def lu baax rek, boo dee nit rek war nga kaa waxal lu baax. Kon Tata Omzozo, nee naa lu ma la bëggoon benn rek gën naa la kaa bëgg, ndax wax ju rafet ja nga xamante ne moom nga waxal Viviane. Waaye nag loolu nga xam ci moom, ndax nee naa la buñ ne kuy Viviane, ñu ne ki nga xamante ne moo jox doomam yi éducation de base, ki nga xamante ne dafa baax, gën riche. Nee naa la Tata Omzozo, ku mu jël tagga la rek, c'est parce que nit ku baax nga. Ndax mooy ñooñ nga xamante ne ñu nga ba Soudan lañ nekk, xaw ma Amérique, waaye nee naa la ku fi def njomme rek dañ lay taalal live. Waaye ñoom bañ taalalee Viviane live, nee naa la dañ koo waxal lu baax, lu rafet, waxal ko ay xeetu baax baaxam. Ndax nag loolu lañ ci xam ci moom. Bu ñu xamoon leneen ci moom tamit dañ koy wax, waaye la ñu xam ci moom rek lañ daal di wax ci moom. Kon mention spéciale à Tata Omzozo ak yéen ñooñ nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla bàkk ngeen ci réew mi, ku ne waxal ko njombe njooma saalam. Waaye nee naa la ba ngeen jàppee Viviane da ngeen koo waxal lu baax, ndax live ba maa ngi ko doon seetaan. Xam nga man damay déglu di xool, waaye nee naa la wax da ngeen ko waxal yépp dafa daal di rafet. Ndax Viviane nag deful ci réew mi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, te nee na bind na ci ay page am yëpp daal di remercier sénégalais yëpp ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ci xewam, daal di koy jàppale, ndax xew bu rëy bi mu defal doomam. Koo xamante ne dangaa jël pendant 15 jours, xaw ma une semaine, defal ko xew bu rëy sa doom. Waaye nee naa la wax ji benn la, moo bi benn la, ak a baax, ak am éducation de base, ak a yaru, ak a am feeling, ak a mën a woy, ak a am caaj, moo dégg daaj daali démb, daali tey, daali masaya, andi trophée yewoon Europe yépp indi ko ci Sénégal, ba monsieur le président, ancien monsieur le président Macky Sall daal di koy honoré. Nga xam ne kooku nag wax dëgg fa Yàlla, lu waay waxadi waxadi, lu waay ñaaw jikko ñaaw jikko, lu waay bon soxor iñaan moon koo waxal ne nag wax dëgg fa Yàlla, chapeau à Viviane. Ndax nee naa la man damay seetaan di xool, waaye ba ma gisee Tata Omzozo daal di koy waxal wax ju rafet, ah, sama xel dal dafa daal di dal. Ma daal di ne ah, wax dëgg fa Yàlla, lii bu ma ko waxulee nag du ma gor. Kon daal Massiré Issa Dieye, loo baaxoon ci àddina yokk ko, ndax lu dul baax baaxa ko gën. Te nee naa la bon day delloo nit ginnaaw, day tax loo yootu doo ko jot mu dëgër. Te Yàlla xam nga ñan la àndal, wax dëgg Yàlla aji ñu baax ñi. Kon Massiré Issa Dieye, yaayu Philippe ak Zeyna, waaye nee naa la jigéenu Pape Cheikh Diallo, xaritu Rita Paradis Massaï Balago Faramaren, fi nga teg sa tànk baax na, bu ko mës a teggi. Sénégalais yëpp gërëm nañ la, ñëpp la gërëm, sant la. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek sëy bi barkeel, nga am ci ay set yu bëree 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 bëri ba denk ma ca ay set. Ndax nee naa la wax dëgg fa Yàlla, réew mi defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw. Waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Mère Peleña. Mère Peleña dafa daal di génn daal di wax ci Mame Ndiaye Savon. Mère Peleña mooy mère boobu nga xamante ne dafa osé dëggu, ndax nit ku dëggu boo ko gisee rek da nga koy xam. Doon xeesal ba bàyyi xeesal. Mère Peleña, sama vidéo bi boo ko gisee, ku ko gis nag ma ko partagel. Mère Peleña, kontaan naa ci yow nag. Balaa may wax dara, xeesal bi nga xamante ne moom nga bàyyi, ndax xeesal baaxul, xeesal day toroxal gor.
Xeesal bu la jàppee, nee naa la dina def sa kanam, def ko ni ci cin lu ñuul kaw diir, foo génn nit ña di la daw, nga mel ni buubu golo. Ngir Yàlla li lay war a sol ma mère Peleña, xeesal boobu nga xam ne bàyyi nga ko, maa ngi lay ñaanal Yàlla rek nga am ci continuité rek. Jëlal sa diwu teint noir di ko diwoo ba sa teint daal di dellusiwaat, ndax yow nag mère bu baax nga, wax dëgg fa Yàlla. Man sam dama lay seetaan, waaye ku bëgg Maam Ndiaye Savon nga, te la nga ko wax waxu dëgg, kàdduy dëgg nga ko wax, dëgg ku ko dégg xam ko, kàdduy dëgg nga ko wax, wax ju wër te wóor nga ko wax. Ndax nit bu la bëggee rek, lépp looy munti wax ci moom rek na nga ko segg seggaat ko. Te yow da ngaa bëgg Maam Ndiaye Savon bu àddina yëpp xam ko. Ndax nag laay faloon nga fi tonton Zal Mbaye, ndax Maam Ndiaye Savon, ndax wax ju baax rek ngay wax, wax ju rafet, waxoo ci réew mi lu ñaaw, defoo fu lu ñaaw. Tey yow yaay nit ñooñu nga xamante ne lu leen teree wax dëgg, ah dëgg ca digg ba ngeen di jaar wax ko rek daal di cay pare. Yow noonu nga mel. Kon daal li ma lay mën a wax, mère Peleña, kontaan naa ci xeesal bi nga xamante ne bàyyi nga ko, ndax xeesal day toroxal gor, baaxul, da lay jox ay ërag, ay timpi tampaak, sa kanam mel ni kaw dir. Am na mère yoo xam ne bu leen Yàlla delloo ñu dellu woon ñu nekk xale, lu bokk ci diw hydroquinone, nee naa la seen yaram yi duñ ko ci diw. Am na mère yoo xam ne xeesal da leen a yàq-yàq goo xam ne tey bu leen Yàlla delluwaatoon ñu nekk xale, dootuñu laal diw hydroquinone. Yéen ñuy jaay xeesal nag, yàquma seen commerce de, waaye dama xam ne xeesal ni muy def ja gor ku seen commerce de, waaye dama xam ne xeesal ni muy def ja gor, ku ko xamoon billaay di nga ko bàyyi. En tout cas félicitation mère Pereña ci xeesal bi nga xam ne bàyyi nga ko, ndax baaxul, day lore te day yàq sa yaram. Nit lu baaxul danga koy dindi teg ko nale. Wax dëgg fa Yàlla, Maam Ndiaye Savon, li ma lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, mère Peleña sa xarit la, bul ñaawook moom te bul wax kàddu yuy waro ak say yos ak moom, parce que nit ku la bëgg la, ku baax la. Nit nag bu la bëggee da ngay sàmm kóllëre googu noonu ak moom. Wax dëgg fa Yàlla, en tout cas félicitations mère Peleña. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Zeyna Ndour, madame Bey Ndoura Wali Mbergane, xale bi nga xamante ne xoola xew une semaine lañ ko xewal, ëpp na une semaine sax. Lan Zeyna Ndour, cokos cokosil yaa nga ca kaw, ajul ca kaw a kaw. Xoola tay maa ngi ko gis mook jëkkër ji, ndeysaan, ñu am complicité di def seeni vidéo YouTube. Gis nga nit da ngay am complicité ak sa jëkkër. Zey, dama lay yedd, man ci sa nday yi laa bokk, sa yaay dama ndayal, dama laa ndayale, ma bokk ci sa nday yi nag. Xoola dama lay yedd, gis nga yàgg sa jëkkër, lu la sa jëkkër monti def muy doon lu metti, bu ko kenn yëg, régler ko à l'amiable ak moom. Te xam naa ne sax du la ko def, ndax Moussa Bey moom wax dëgg fa Yàlla xale bu baax la, ku yaru, ku teey, ku dal, waaye nag ku coofe la. Bu ko bàyyi mu génn moom kese, xale yi dañoo gaaw féroce, bëgg góor ñeme, wow bët, ndoxu bët, xale yi amatuñu ko, dañuy sàcc di ko jox numéro. Ah, xam naa Moussa Bey sax moom ku ko jox numéro moom du jël sa numéro, ndax xam naa ne bëgg na Zeyna ba jeex. Waaye influence dañoo bëri, influence nit yi dañoo bëri, ndax nit dañ koy influencer ba mu def lu mu bëggul woon a def. Waaye daal xam naa ne daal sama doom ji Zeyna Ndour di nga sëy sëy bi ba sëy fa te kenn du la dégg, ndax Buuba Nduuray sa baay, Buuba Nduur kuy baayam, Ilimaan Nduur kuy yaayam, ndey soxna. Kon nag Zey, sa baay boobu baay bu am jom la, waaye nee laa la sa ndey jee fi def lu kenn deful. Ngir Yàlla li laay war a sool, li noon yi bëgg duñ la dal de. Dama lay ñaax sax, waaye xam naa ne nit ku am personnalité nga, te sa yaay dalaa jox éducation de base. Sëy bi dama ne la sëy bi nang fa seey, bul seeti, bul seeti, bul xooli, bul déglu, na la sa jëkkër ñor ak famille wam ak sa yaay. Ko ca mën a boole nag nga boole ko ca. Temps yi maa ngi gis vidéo yeeg cekkete geeg yépp daal, wax dëgg fay Yàlla, mention spéciale, yépp a nice te rafet. Waaye daal li ma la mën a wax boon la kaa wax, bu la kenn dégg ak sa jëkkër, lu munti xewit arrangé leen ko rek. Te xam naa ne Yàlla dina ci jàpp, ndax Yàlla moom dafa bëgg aji ñi nga xam ne seen xol dafa rafet di gundaandaat. En tout cas bu ma jugee ci Seyna Ndour damay ñëw ci kan Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, c'est Kings of gaynde gi, konkorong kong xeer bu mag a koy toj. Waaw, Bëgg gu xeere lañ ko bëgg. Ahlan wa sahlan. Nee naa la Maria Sin may sa bige, am na ñu may envoyé message WhatsApp naan ma temps yi dangaa fukkis ci Viviane bàyyi Waly. Man Waly duma ko mës a bàyyi. Sama ñaar ñii, Masa Issa Dieye, Masira Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, ñooñu duma leen mës a bàyyi. Xam nga lu tax? Ay nitu Yàlla lañu, Yàllaa leen bëgg, moomal leen seen bopp, téyel leen nii ay seeni bànqaas. Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, man duma mës a changé mbaa may soppeeku ci yow. Baax nga, gën nga, riche nga, uuf nga sa njaboot, uuf say rakk. Tey bu Papa Coon ma ñuy jooy te noppeeguñu dellu siwaatoon, doo defaraat sa toogaay. Waaye nee naa la jaaga bu dellu siwaatoon, doo defaraat sa toogaay, ndax réew mii koo fi gënul gënu la. Te lu baax rek nga nekk, nga dëkkee di def lu baax kese ngay def. Àddina yëpp la bëgg, ñëpp bëgg la. Nee naa la bu la waa France bëggee, waa États-Unis bëgg la, waa ñun ñii tamit. Ah, man dama fier ci yow, ma Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar. C'est que nag ma Siré Issa Dieye, xam nga moo xewle woon, te xam nga man sama nit damay dem ci moom ba jeex. Loolu rek la. Waaye xam nga ne yow duma la bàyyi, jàpp naa la te duma la bàyyi. Yaak njaga oro moomu, wax dëgg fa Yàlla, dundu leen fan yu bëree bëree bëri, gudd fan ak wér. 100 ans wi 100 ans ngeen di dund, dundu leen 100 ans wi 100 ans. Nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw? Ah, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xam nga moo xewle woon, te xam nga man sama nit damay dem ci moom ba jeex. Loolu rek la. Waaye xam nga ne yow duma la bàyyi, jàpp naa la te duma la bàyyi. Yaak njaga oro moomu, wax dëgg fa Yàlla, dundu leen fan yu bëree bëree bëri, gudd fan ak wér. 100 ans wi 100 ans ngeen di dund, dundu leen 100 ans wi 100 ans. Nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw? Ah, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, temps yi ñu ngi koy ŋàññi de, waaye baal leen ko ndeysaan, ndax wax dëgg fa Yàlla, nit bu jugee ci déception, Yàlla nee na nañuy baale, ndax bu baale amul rek du baax. Te am na nit ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, boo leen baalul, Yàlla bu leen dóoree yet wi mu leen nar a dóor rek du baax ci ñoom. Kon daal maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jote ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, muy tata Omzozo ak ñeneen ña nga xamante ne ñoo ci des, ngeen baalal ko rek, baalal leen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, lu nekk yekk na ko Sonko ci Sénégal gii ñu nekk. Waaye nee naa la bu baale amul rek du baax, ndax Sénégal nañuy baale, waaye Sénégal nañuy waxante lu rafet, waaye Sénégal na xol yi di rafet, nañu mel ni Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Xoolal li mu defal doomam ji ba pare rek yéeg ci kaw nag di vacances, ay vacances am. En tout cas man daal bëgg naa loolu lool. Bu leen seetaan vidéo bi nag ba mu neex a neex a neex, ngeen bañ a ñëw ba le soleil chez Adams à la lagune de Somone, jàkkaarloog dexu maam sàng, xoola di lekk seeni crevette, gambas, calamar, coof, dorade, poulet frite, poulet yaasa, brochette de lot. Xale yi di leen ko servi, ngeen jàkkaarloog brise bu neex bi di ko lekk. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex a neex ba ngeen gis ma nii ma fashion rek, ngeen di xool sama lunette yi ba fàttee ñëw rek daal di añ si. Nee naa la temps yi dama fashion, ndax xam nga ku ànd ak Viviane, waaye nee naa la ku ànd ak Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar. Waaye dama ne la lan ngay war a nam, doo nam dara, da ngay belli di naal naayi di fël-fëlaale di sànneeku. Yéen ñi nekk vacances, muy xale yi nga xamante ne ñu ngi nekk vacances, moytu leen géej gi. Géej gi dafa bëri courant, te bu la nee ciix di la yóbbu, balaa ñu laa jëli rek, nee naa dalay daal di lekk. Kon yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay dem géej, ñi am bac ak ñi amul bac, fi mu nekk nii ñi ngi vacances, def leen très attention ci géej gi. Géej gi dafa bëri courant te dafa gaaw. Nee naa la sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana, xoola waru ko woon a am. Zeyna Ndour, cokos cokosil ca kaw, ñoqalil ba ca kaw, yaa ngi belli dinaa yàkkan. Monsieur Bey, madame Bey, au revoir. Doy na waar.